Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Final UEFA Champions League la ñu koy dooree, match bi nga xam ne moo doxoon diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Real Madrid. Ñu gis ne kat ñi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dafa daal di perdre li nga xamante ne mooy final boobu. Real gagné li nga xamante ne mooy fukkeeli Ligue des Champions ak ñeent. Voilà, Real Madrid nekk na li nga xamante ne mooy champion d'Europe 14 fois. Loolu nag tey ji la xew ci match boobu nag. Ñu gisoon ne kat, dégg nga, ñi nga xamante ne ñoo di Reds def nañu effort bu nekk ngir war a mën a gagné ci li nga xamante ne mooy doorini jogante gi. Ñoom ñoo njëkk am li nga xamante ne mooy ay occasion ngir dugal, waaye mujjul woon jàppande ci ñoom balaa ñi nga xamante ñoo di Real Madrid di jël li nga xamante ne mooy lengay ci seen loxo. Ñii di Real nag gagné, dëggul nañu li nga xamante ne mooy benn bal ci premier mi-temps bi, waaye arbitre bi dafa dal di wax ne hors-jeu la. Muy li nga xamante ni kat indi na li nga xamante, dégg nga, mooy wuute bu bëree bëri ci li nga xamante ne mooy image boobu. Site yu bëree bëri boo ci duggee dañuy dal di wax ne bal bi bii la, ndax ki nga xamante ne mooy Fabinho moo ko dal di jox ki nga xamante ne mooy Karim Benzema. Looloo tax bal bi mënul nekk hors-jeu, ndax kat ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Van Dijk moom moo nekk place Alisson, moom kenn kese moo fa nekk. Voilà, loolu moom leer na, mais problème bi mooy kan moo jox bal bi Karim Benzema, ndax kii di Valverde daf ko laal wala boog. Waaye daal li nga xamante ne moom la ñu gis ci image yi mooy kii di Fabinho moo ko joxe. Loolu nag moo jeexal li nga xamante ne mooy débat bi, waaye arbitre bi xaarul li nga xamante ne mooy VAR bi, comme dafa jëloon temps bu yàgg te mënuñu woon a wane li nga xamante ne mooy action bi mu leer, ci la dal di continuer li nga xamante ne mooy jongante googu. Ànd ak loolu yëpp, Real Madrid mujj na dugal beneen bal boo xam ne moo leen may ñu gagné li nga xamante ni, dégg nga, mooy final boobule. Final boobu nag ñu gis ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy yëngu-yëngu ci njëlbeen gi ba tax match bi sax, dégg nga, yéex a door. Match bi mu ngi waroon tàmbali 19h pile, waaye nag ci bunt bi dafa amoon ñoo xamante ni dañu doon forcer ngir dugg te amuñu ay ticket. Loolu nag moo waraloon ba li nga xamante ne mooy jongante gi mënul woon door ndax problème mu sécurité. Voilà, te amoon na ci biti ñoo xamante ni am nañu ay ticket sax, waaye ñoom itam mënuñu woon dugg ndax dara waralu ko lu dul li ñu wax ne 10,000 nit ñu ngi woon ci biti ñoo xamante ni amuñu woon ay ticket, waaye dañ bëggoon a forcer dugg seetaan li nga xamante ne mooy final bi. Am na ci ñoom ñoo xam ne sax dal dinañuy tëb dugg ci biir avant ñi nga xamante ni, dégg nga, ñoo di takk der yi di mujjee, dégg nga maam, régler mbir moomule. Voilà, loolu waral na ba jogante gi yéex na door. Loolu dem na ba ci 30 minute ak juróom wala juróom-benn ci la ñuy soog a door li nga xamante ni mooy match bi. Ak lu mën a xew, jogante gi lépp jaar na ci yoon, ndax kat ñi nga xamante ñoo di Liverpool ak Real Madrid yëpp dal dinañuy téye ballon, joué nañu. Sadio Mané am li nga xamante ne mooy occasion boo xamante ni sax mënoon na dugg, benn bal boo xamante ni ci biir surface la nekk, ñëpp wër ko, dégg nga, mu dal di fexe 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 ba am benn tir boo xamante ni kii di Thibaut Courtois moo ko laal, mu dal di dem ci poteau bi, waaye daanaka xaw na nekk bii ci li nga xamante ni mooy premier mi-temps bi. Voilà, Sadio Mané nag mën nañu wax ne boobu sax mooy occasion bi nga xam ne am na ko ci match bi bu ñu gën a ràññee ci li nga xamante ne mooy jogante googu. Kii di Mohamed Salah moom itam am na yeneen i occasion ci li nga xamante ne mooy jogante googu, waaye Thibaut Courtois mooy koo xamante ni may leen dara. Courtois mooy gardien wu Real Madrid bi, moom sax li nga xamante ne mooy jaloor yooyu mu def ci li nga xamante ne mooy kanamu attaque Liverpool bi, looloo waral ba mu nekk homme du match. Moom kii di Courtois mooy homme du match ci final bi, ndax jaloore yi nga xam ne wane na ko tey jii, bu fekkonte woon ne xëy na nelaw na tuuti, Liverpool waxuma la égaliser, waaye mën nañu gagné sax li nga xamante ne mooy match bi. Real Madrid nag def nañu match bu rëy ci li nga xamante ne mooy jongante gi. Voilà, kenn mënul wax ne Liverpool dañoo dominer match bi wala Real dañoo dominer match bi. Ñaari équipe yëpp football nañu, donte ne li nga xamante ni kat mooy ndam li moom benn côté la mën a fito, waaye daal final bi amul lenn luñ ci mën a wax loo xamante ni mën na ko gàkkal. Carlo Ancelotti nag mooy coach boo xamante ni jamono bi dugg na ci histoire beneen yoon, ndax moom kat toujours day bind ay histoire. Jamono yi moo gagné li nga xamante ne mooy 4 Ligue des Champions comme entraîneur, gagné na ñaari Ligue des Champions ak Real Madrid, gagné ñaari Ligue des Champions ak AC Milan. Waaye bu ñu ci boole Champions League yi nga xamante ne gagné na ko ak li nga xamante ni mooy jamono yi muy football en tant que joueur, kon day nekk 6 Ligue des Champions, ndax gagné na ñaari Ligue des Champions ak AC Milan bi nga xamante ne mu ngi football, moom kii di Carlo Ancelotti. Loolu yëpp suñu ko boole day nekk 6. Waaye daal en tant que entraîneur moom gagné na li nga xamante ni mooy 4 Ligue des Champions, ñaar ca Milan, ñaar ca Real Madrid. Ki nga xamante ni mooy Eden Hazard moom gagné na li nga xamante ni mooy njëlbeenu Ligue des Champions, ndax xam ngeen ne Eden Hazard mosul woon gagné Ligue des Champions, ndax moom balaa mu doon dem Chelsea fële fekk na ñoom gagné woon nañ Ligue des Champions ci atum 2012, te it balaa Chelsea gagné waat Ligue des Champions bii ñu weesu fekk na moom jógee na fa. Waaye nag tey ji la dal di am njëlbeenu Ligue des Champions moom kii di Eden Hazard. Vinicius Junior mooy joueur boo xamante ni moo gën a nekk xale ku dugal but ci li nga xamante ni mooy finalu Ligue des Champions depuis 2009. 13 at a ngi nii booba ak léegi. Ñi fi dugal but ci Ligue des Champions yëpp, Vinicius moo ci gën a nekk xale, ndax ci atum 2009 ki nga xamante mooy Lionel Messi moom moo ki gënoon nekk xale te dugal ci final. Tey ji li nga xamante ni moo xew mooy Vinicius mooy benn joueur bi gën a nekk xale depuis 2009 boobu ak léegi, muy 13 at yi ci finalu Ligue des Champions.
Voilà, ki nga xamante ni nag mooy kii di Jürgen Klopp, moom nag coach la boo xamante ne mel na ni chance am bariwul torop, ndax bu ñuy xool moom final na Ligue des Champions quatre fois, waaye daal ñett yëpp daf ko dal di ñàkk, benn rek la gagné. Ndax final woon na Ligue des Champions ba muy nekk foofu la ca Dortmund digganteem ak Bayern Munich, mu dal di koy ñàkk. Mu finalu Ligue des Champions ak Liverpool contre Real Madrid, boobu itam mu dal di koy ñàkk, mooy bi ci njëkkoon ci atum 2018. Tey ji mu dellu ñàkkaat beneen, benn daal la gagné, mooy ci atum 2019 bi nga xam ne doxoon na digganteem ak ñi di waa Tottenham. Voilà, kon 4 Ligue des Champions, benn la ci gagné, dal di ñàkk ñett yëpp. Bu ñu xoolee Real Madrid, am na fa ay joueurs yoo xamante ni tey ji seen cinquième Ligue des Champions lañ doon joué comme finalu Ligue des Champions. Voilà, bu ñu xoolee ku ci mel ni Marcelo, Karim Benzema, Casemiro, Isco, Luka Modric, Bale, Kroos ak dégg nga Nacho, Carvajal, ñi ñëpp gagné woon nañ Ligue des Champions. Tey jii bi moo nekk seen juróomeeli Ligue des Champions boo xam ne gagné nañ ko. Voilà, kon Real Madrid mën nañu wax ne club la boo xam ne dégg nga ci 10 at yi dafa dal di gagné 5 Ligue des Champions, wala sax ci 8 at yi nga xamante ne moom la ñu weesu gagné na ci li nga xamante ne mooy 5 Ligue des Champions. Moo duggati beneen yoon ci li nga xamante ne mooy histoire. Bu ñu ko jeexalee nag ci li nga xamante ne mooy mbirum transfert, ki nga xamante ne mooy Robert Lewandowski bi nga xam ne moom joueur Bayern la te ñii de Barcelone bëgg ko jënd. Kii di xibaar bi biral na ne ñii de Bayern Munich mënuñu koo jaay mukk fekk amuñu ki nga xamante ne moo ko war a remplacer. Loolu la kii di xibaar bi biral. Looloo tax ba fii ñuy waxee transfert bi fa mu yemoon la yem, dara dooleeku ci, avancé wul, arrièreul. Bayern li ñu bëgg mooy signé ki nga xamante ne mooy Sadio Mané comme remplaçant wu ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Su ko defee ñuy soog a wax waxi jaay ko, mais jamono bi fekk amuñu ko war a remplacer, duñu ko jaay, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. N'Golo Kanté moom joueur la boo xamante ni dégg nga ñii di Manchester United ñu ngi defi pexe ngir signé ko, jëlee ko foofu la ca Chelsea Football Club. Kayiti xibaar bi nag biral na ne N'Golo Kanté nag joueur la boo xam ne jamono bi Chelsea Football Club amaana dinañ ko jaay, ndax kat saison bi gis nañu li nga xamante ne mooy ay blessure moo ñu ko doon sonal. Gis nañ ne jamono yi nga xamante ñoo ne Manchester United amaana ñu bu ñu defee pexe dinañ ci jot, ndax kat boo ko leen boole nañu ko ci joueur yi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañu génn Chelsea Football Club. Moom sax ak ki nga xamante ne mooy Jorginho, ñoom ñaar ñëpp jàpp nañu ne dinañu génn club boobu bu dee offre bu am solo ñëw na foofu la ca Chelsea Football Club. Ki nga xamante ne mooy Giovanni Lo Celso, nekk joueur Tottenham bi nga xam ne dañ ko abale woon fële ca Villarreal, moom nag kii di xibaar bi la ne Tottenham mu ngi laaj lu toll ci 20 millions d'euros ngir jaay ko, ndax kat ñi di Villarreal jëndaguñ ko, dañ leen ko abaloon képp. Voilà, jamono bi suñ ko bëggee jënd wala keneen ku mën a doon, 20 millions d'euros moom ngay teg ci taabal ji balaa ngay signé ki nga xamante ne dégg nga mooy Giovanni Lo Celso, nekk international argentin. Ndax xam ngeen ne ki nga xamante ni dégg nga moom la ñuy wax Serge Gnabry wala Gnabry comme ni ko ñenn ñi di waxee. Am na ku may corriger ci commentaire yi di wax ne bu ma waxati Gnabry naa wax Gnabry, waaye nag ma xam la ne Gnabry moom bu ñu xool français yi rek ñoo koy wax, mais anglais ak allemand yëpp Gnabry la ñuy wax. Kon mën nañu wax ne loolu mooy turam, ni ku ne fa nga dëkk nañ lay wooye noonu nga tudd. Kon Gnabry boobu moom nag jamono bi xam ngeen ne ndax ñii di waa Arsenal dégg nga dañu koo xeeboon ci jamono yi mu fay nekk, ndax ki nga xamante mooy Gnabry kat nekkoon na Arsenal bu ngeen di fàttale ko ay at ci ginnaaw. Jamono yi mu fay nekk nag ci li nga xamante ne mooy 4 at ñi 21 match képp la joué, 21 jongante képp la joué, te jamono bi Arsenal ñu ngi toppaat ci kawam. Maanaam ci 4 at laa la wax ne Gnabry wala Gnabry 21 match képp la joué woon ak ñi nga xamante ñoo di waa Arsenal. Gannaaw ga nag ñu daal di koy able fële nga xamante ni mooy ca West Bromwich Albion, ndax jàppoon nañu ne kat ki nga xamante ne mooy Gnabry amul li nga xamante ne mooy niveau wala kii li nga xamante ne mooy taxawaay bi ñu soxla ci moom foofu la ci Arsenal. Voilà, dañ ko xeeboon daal ci jamono yooyu. Ba ñu ko abalee nag foofu nga xam ne mooy West Bromwich Albion, 6 weer la fa def. Waaye ki nga xamante ne mooy Tony Pulis bi nga xam ne Tony Pulis moo doon entraîneur bu West Brom ci jamono boobu, moom nag dafa daal di wax ne ki nga xamante ne mooy Gnabry kat moom nekk na joueur boo xamante ne amul niveau ngir jouer ci club boobu di West Bromwich Albion. Ñetti match képp la fa jouer ci 6 weer yi nga xam ne daal dina ko fay def. Voilà, ñu daal di koy renvoyé waat mu dellu Arsenal, ndax moom nee na Gnabry amul niveau ngir jouer ci club boobu di West Bromwich Albion. Dégg nga biñ demee nag ba ci dégg nga janvier 2016, dégg nga mu delluwaat foofu nga xamante ne mooy ci Arsenal gi nga xam ne ñoo ko daal di woon able. Bi mu fa nekkee nag ba contrat am jeex, mu daal di décider ñibbi Allemagne gi nga xam ne fa la dëkk. Bi mu demee Allemagne nag, di nga club bi nga xamante ne mooy Werder Bremen ñoo ko dal di woon jox chance. Werder Bremen ñoo ko dal di woon signé, dal di ko jox chance, mu def fa ngandi saison nag, saison bu rëy rëy la fa def. Ci loolu sax la ko ñii di waa Bayern mën a ci jëndee. Booba léegi yéen a ngi gis jaloore yi nga xam ne moom koy def moom Gnabry, nekk jaloore yu am solo yu muy def ci club boobu ak sax équipe nationale bu Allemagne. Ba jamono bi Arsenal googu di ancien club am di toppaat ci kawam ak sax ñii di waa Real Madrid. Voilà, kon li nga xamante ni daanaka moo daloon Pogba ci ay jamono, xëy na moo leen nar a dalaat. Pogba man sa seex sàggane woon nañu ko ba libéré ko mu dem Juve. Juventus jox ko chance mu joué, ma ban sa sax gis ko bëggaat ko def ci lu toll ci 105 millions d'euros, mu ñëw joué na, contrat am jeex na, mu ngi doon takkaat ay bagages am doon dem. Voilà, dafa am joueur yoo xamante ne daal dafa am yenn club yoo xam ne mel na ni amuñu chance. Gis nañu cas boobu ak ki nga xamante ne mooy Romelu Lukaku ak jaloor yi mu def fële ci Inter de Milan. Bi mu ñëwee Chelsea ak léegi li ñu doon xaar ci moom gisuñu ko ci. Li ni mel nag moo daloon Gnabry gile, te jamono bi Arsenal nag bu ñu ko bëggee mën na leen coûter cher, ndax kat kii di Gnabry amaan na fa mën na fa bañ a delluwaat, wala boog Bayern na laaj leen lu cher, ndax li nga xamante ni moo jot a xew ca jamono yi weesu.
Voilà gars yi, kon loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.